Rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu. Tey ma di leen nuyoo fii ci diwaanu Bambey. Wax dëgg Yàlla, di leen nuyoo ci buntu kër gi nga xamante ni sunu benn baay wala sunu benn maam mu ngi fi tëdd ak ay tawat yu metti yu bari te dajaloo ci jëmmam ji. Mu sonn lool, jaaxle lool, ay mbokkam daw nañ ba sonn. Moom ci boppam rek, moom mi tëdd, daanaka lépp lu mu am def na ko ci tawatam, waaye dem na ba fi mu toll nii dagg nañ ñaari tànkam ba noppi mu boole kook tëdd ci biir néegam, ñàkk ba ñàkk lu mu fajoo. Sunu baay sonn lool, wax dëgg Yàlla. Damay wax ni vidéo bi nga xamante ni maa ngi koy def, leer na ma leerug Yàlla ni su ko ay mbokkam mënoon, kon Pape Niang du fi yegsi. Waaye jaaxle nañ, sonn nañ. Di sàkku ci bonne volonté yi nga xamante ni ñooy topp Pape Niang social. Su ma àggee ci biir, seen yaram dina daw. Su ma duggee ci biir néeg bi, seen xol dina tooy. Ndax ki nga xamante ni moo tëdd mësta bañal dara ak njabootam. Lépp lu mu mës a am ci dundam, teral ak njabootam moo ko ko gënal. Dëkkandoo yi mu dëkkal xam nañ ni góor gi nit ku baax la. Te wax dëgg Yàlla, ñu ngi sàkku ci képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bile, te jëmmi Yàlla rekk tax nga jàppale sunu baay, te xam ne li ko dal metti na ba ci kanamu Yàlla. Dem na ba tëraay bu yàgg tax yaram bi yëpp daal di banku, loxo yi banku ci kawam, tànk yi banku, te mi ngeeg dunde ak métit. Njëkk na noo wàññi benn tànk bi, waaye feebar bi ba tey wéy di continuer ba ñu wàññiwaat beneen tànk bi. Moo bu nit ki bu ñu wàññee ñaari tànkam, ana lan moo koy dese? Ngoram ak ragal yàllaam. Bonne volonté yi, kaay leen ngeen jàppale sunu baay te Yàlla rek tax. Vidéo bi maa ngi sàkku ci ñi nga xamante ni ñi ngi koy seetaan, am nañ yéene tabal ci seen ñaq, waaye Yàlla dénku leen luñ ci def. Maa ngi sàkku ci yéen ngeen partager vidéo bi ngir ñu gaaw gaaw taxawu sunu baay. Lu mu metti metti, ñu daal di koy wàññil mettit wi nga xamante ni jamono bii moom lay jànkonteel. Bambey tàng na, Bambey metti na, Bambey tàng na, Bambey metti na. Kon kaay leen ñu jàppale sunu baay te Yàlla rek tax. Maa ngi ànd ci terrain bi ak ki nga xamante ni mooy sama cadreur bii de, di ki nga xamante ni moo di góoru ki nga xamante ni moom mooy Mami Diop. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ànd ci terrain bi ak ki nga xamante ni mooy Baye Mbaye Kandji, sama rakki xol, ànd ak ki nga xamante ni mooy ñaari jëmm kenn di Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall. Baye Sawru sama rakk wéetal na ma, namm naa ko lool. Xam naa ni Dakar Mbour sorante na, waaye léegi rek incha Allah ma ñëw àggale liggéey bi foofee ca Ndakaaru. Baye Wuri Ba, yaa Adama Sène, ki nga xamante ni moom moo di Baye Ahmed Sougou, namm naa leen lool. Baye Assène nekk foofee fa mu nekk, Yàlla na ko fa yiwu Yàlla fekk te jàppale ko ba mu àgg fa nga xamante ni moo ko tax a jóg. Jaajëfal ak a jaaraamaal képp koo xamante ni mi ngi topp Pape Niang social. Maximum de partage, essayez de ne pas pleurer lay doon. Nanu àgg ci biir.
Mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne a gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Maa ngi leen di siyaar.
Papa, tur bi nan la?
Alaaji Njaay.
Alaaji Njaay, papa, ñaata at nga am?
Man am naa 63 ans.
63 at moom la sama baay am. Bëggoon naa xam, papa, lan moo la dal?
Feebar bi daal moom, benn tànk bi moo jëloon. Ma da ci dem, di ci dem, di ci dem, di ci dem ba si yàgg ma dem hôpital, ñu ne ma kii il faut danga koy dagg, soo ko daggu day yéeg. Ma ne ah, loolu la Yàlla dogal, comme loolu la Yàlla dogal, man def loolu ndax métti bi métti na lool. Du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Ma dem a dem a dem ba ren benn tànk bi daal di jël comme ni bi jële woon. Ma dem hôpital, di dem fu nekk ba Yàlla def ma dem hôpital Ñu ne ma kii dañ koy dagg. Ma ne loolu la Yàlla dogal. Dañ ko daggee boobu ba léegi aw metit guddi ak bëccëg, duma nelaw guddi, duma nelaw bëccëg. Boobu Yàlla def ma delluwaat, ñu ne kii daal il faut que la ñuy dagg oom bi ndax nga am jàmm. Man leen ma daal maa ngi ci loxol Yàlla ji màgg ji, lu mu def ma xam ne noonu la demee. Nii la daal mbir mi demee. Waaw, ma ko ci sant, damay sant nag Yàlla bu baax, ndax at yi ma jox mu fi bàyyi ba léegi teg ma lii, naa ko doole sant rek. Waaw, man daal la mbir mi demee.
Nekk lu metti papa, ndax am nga soxna?
Waaw, am naa soxna.
Am nga ay tuutànk?
Waaw.
Tey sa njaboot gi xool la, bu sa njaboot yi duggee ci néeg bi xool la ak tawat bi la dal, lan la ñuy yëg en tant que njureel?
Ah, xale yi de moom suma sët yi ñu ñëwee fii ndeysaan taxaw fee ca buntu néeg ba, papa Alaaji Yàlla nga jóg jàmm. Su ko defee comme dama daa dem di dikk, su ma ñëw andi leen sër ci ak yooyu, ndeysaan ci leen ma miine ba nga xam ne daal ñoom laa ñëw lool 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 lool. Su ma leen gisee daal su ñëwee maam maam, ndax dama bari sët, tollu 10 sët ak lu tegal, ci xam ñu kenn ku man nag. Ah, ma koy sant Yàlla ji màgg ji, moom mi nga xam ne mooy borom lépp. Maa ngi ko ci sant bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jamono bi lan ngay yëg ci métit en tant que mag mu tëdd 63 at, yan métit ngay jànkonteel jamono ji maam?
La ilaha illallah, mënuma la ko wax, billahi mënuma la ko wax, mënuma la ko wax. Su ma la ko waxee rek damay wax dëgg. Dama ne la duma nelaw guddi, duma nelaw bëccëg, duma nelaw benn waxtu. Nii rek laay def nii. Su ma demee ba nga xam ne metti na, ma xaw a def tànk ba tànk yi tàlle ko rek, ma tëdd, duma lekk, duma def leen, ndax lekk gi mënuma ko ndax metti loolu rek.
Tey ñi nga xamante ni ñi ngi lay seetaan, lan mooy li nga leen di wax ngir ñu jàppale la te Yàlla tax?
Àll ci waay def sa bopp nga ko defal, ci waay def ci Yàlla tax, Yàlla moo am pay, moom moo am pay, Yàlla la fay ci dara yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saaba. Waaw, loolu rek la.
Jaajëf Baye Pape Mbaye, ñu continuer di waxloo sunu maam, ndax ginnaaw bi nga xamante ni laaj nañu ko ndax mën nañoo wax tolluwaayu métit yi nga xamante ni mi ngi koy dund jamono bi, nee na mënuñu ko wax. Dafa géeju ci métit, géeju goo xamante ni dem na ba métit wi sax moo ko ëpp doole. Nee na duma nelaw guddi, duma nelaw bëccëg. Mag buur la, mag lu mu def Yàlla baal na ko. Képp ku bëgg Yàlla teral la, maa ngi sàkku ci yow nga teral sunu maam, ñu jàppale ko, ndax place am du ci kër gi, place am hôpital la, place am prise en charge bu am solo la, place am taxawu la, di wàññi métitam, di ko taxawu te Yàlla rekk a tax. Maa ngi woo bonne volonté yi, maa ngi woo jaamukatu Yàlla yi, maa ngi woo sàkkukatu ngërmande Yàlla yi. Képp koo xamante ni yaa ngi dund, yaa ngi ñaan Yàlla suñu borom mu guddal sa fan, te bu guddalee sa fan xam nga ni yàgg-yàgg di nga egsi fi sunu maam egsi, muy egg na ci nekk mag. Mag la, dégg ngeen ko léegi, nee na ay sëtam miin guñ ko miin moo tax fii la ñuy taxaw ci bunt bi naan ko maam Yàlla na nga wér, maam Yàlla na nga jug ak jàmm. Ñoom day am nañ yéene, bëgg nañ seen maam jóg, waaye yéen ñiy seetaan vidéo bi ndax am ngeen yéene ngir bëgg sunu maam jóg? Numéro baa ngi noonu ci bande écran bi. Bu leen xeeb seen dërëm, bu leen yéem seen dara. Wax dëgg Yàlla, li taxoon ñu wàññi benn tànkam mooy dañ koo xamal ni ko bu ñu ko wàññee da nga am jàmm. Ñu wàññi benn tànk bi, la ko daloon continuer, métit wi di gën a metti tey gën a tar. Ñu ne ko dañuy wàññi bi ci des, ñu wàññiwaat ba ca des, métit wi di gën a metti ba fii mu tëdd. Métit wi nga xamante ni moo taxoon ñu wàññi ñaari tànkam, métit yooyu tey la fi gën a géeju.
Kon nag maa ngi sàkku ci ndimbal ak yërmande. Kay leen ñu jàppale sunu maam. Li ma tax a dawalee sama oto Mbuur ba Bambey, wax dëgg Yàlla xam ngeen ni sunu maam soxla na ndimbal. Kay leen ñu jàppale maam te Yàlla rekk tax. Jërë ngeen jëf.